Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit ñuy seetaan ci Kaolack 221, ñu amat ci mbégte ak contentement ànd ak yéen si seen gàmmu gi. Waaye ñu ànd ak ndaw bi nga xamante ne mu ngi tudd Ibrahima Thiam, di menuisier métallique, defar bi li sorol. Ñu fas yéene ko samp ci rond-point bu Medina Baye, duppee ko rond-point Cheikh al Islam, ànd si ak Ibou Kayta di Ibou Bambara, mu financé bile rond-point ngir ñu taaral te yeesalaat dëkku Maulana Cheikh al Islam bi. Waaye ñu duppee ko ki nga xamante ne mooy Baye Niass, borom faydu bi.